Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Bala ñuy tàmbali suñu waxtaan, ñu jéggalu mbokk yi, waaye jéggalu goo xam ne gii nag la ñuy jéggalu moom jàpp ne lu woyof la. Léeg-léeg bu ñuy def vidéo ci lu ngeen xam ak lu ngeen xamul, dañuy jànkoonteeg yu bare, day fekk ñuy jànkoonteeg yu bare, ñuy jànkoonteeg yenn yi ci wàllu xel, xel mu ñàkk a toog ndax mbiri jaboot, mbiri réew mi, mbiri dëkkandoo yi, waaye suñu mbirum bopp. Léeg-léeg yaram wi sutante ci lu ngeen yëg ak lu ngeen yëgul, ñuy def vidéo di bësante, nga xam ni dangay naan ñaari doom tëdd 30 minutes sa yaram dal, nga soog a mën a jóg jàkkaarloog ñi ngay waxal. Ñu boole ci it di jëm mag, nga xam ni sam xel léeg-léeg du jàpp, day bàyyi, ndax ku paase 50 ans jëm 60 ans nekkatoo xale, te wa man nu'ammirhu nankusu fil xalqi, loolu suñu borom moo ko wax. Loolu mooy waral nag léeg-léeg ci biir waxtaan wi ngay gis mu mel na samam xel dafa mel na xaw a tarxiis, parce que damay fàtte léeg-léeg li may wax. C'est tout à fait normal, c'est humain. Léeg-léeg ma tiim ay alquran, ndax man bëgguma sax di jéem a tari ci samam xel, damay préférer bind ko, tiim ko, di ko liir, ndax nag bëgguma yàq waxi suñu borom tabaraka wa taala, waaye bëgguma it may yenn waxkat yi occasion bu ñu naan est-ce que mokkal na. Loolu léeg-léeg nga dégg ko, waaye yaakaar naa ni 40 ans yi mat na, ndax 86 87 laa tàmbalee jàng alquran di ko jàngale, def ci sama yitte àddina yépp. Booba ca joojo jamono daan naa def benn kaamil 3 wala 4 fan yu nekk, ba yàgg mënatuma ko, ma koy def semaine bu nekk ma def benn kaamil, ba weer wi ñeenti kaamil, léeg-léeg ma def ñaar wala ñett, kemtalaayu lu jot gi di maye, parce que duma def sama bopp lenn contrainte, la ma mën lay def. Laa yukallifu laahu nafsan illa wusaha. Kon 30 at ak nangam ci jàngum alxuraan ak jàngale ko, di ko liir, maanaam di ko jàng taabudan tabarrukan taqarruban ilallahi tabaraka wa taala, ndax muy téeréem. Kon boobu yaakaar naa ne yitte ji ma am ci alquran, booleeg di ko jàngale bés bu ma xëyee suba di ko tiim, lu ma ca juum lees war a mën a jéggale la, bokkul ak koo xam ne dafa jóg di yàq wala muy waxte mënul. Man bokkuma ci ñooñu. Loolu ñu ngi leen di jéggalu léeg-léeg ci wet googu, di ko jéggalu suñu borom tabaraka wa taala. Ma liir ba yàgg mu mel na samam xel dafa dem, loolu tubaab arab di wax xafla, ndax samam xel ci waxtu woowu fekk na mu am leneen lu mu xalaat loo xam ni jotewul ak sujet bi may def, parce que loolu laay dund. Xamu leen ko nag, waaye man xam naa sama bopp, Yàlla suñu borom xam na ma. Bala ñoo dem ci suñu waxtaan, ñu dellu seeti ci Ahmed Khalifa Niass. Yàlla na ko suñu borom leeralal aw yoonam, ndax li des bareetul de. Niass duñ ko waxeeti Niass Kumba Abdallahi, li des bareetul, li des bareetul. Te xam naa ni li may wax ci sama bopp laa ko tàmbalee. 80 at Mooy su fekkoon ne dangay am juróom, jox nañ la ñeent yi ba tàmbalee jël ci bu mujj. Boo desee xaag àggee 100, ñi am 100 at ci réew mi mënatuñu lu bari. Li may wax, ñi dëkk ku am 100 at xam nañ li may wax. Su fekkee ne suñu borom dana la fi bàyyiwaat. Kon toujours rek may dellu si di la soññaat, nga bàyyi xel ci iza balaxati taraqi wa qiila marraaq, nga bàyyi ci xel bu baax. Li mu wax nag baat bu xaw a juunu la, échangiste dafay kàddu gu ñaaw. Mooy ay nit ñu daje ci benn bërëb, indi seeni jabar, kenn ku ci nekk toog ba waxtu ñu fay làmp bi. Ku làmb ka nga daj mooy sa jabar ba ba ngeen di taalaat làmp bi. Loolu mooy échangiste ak a ñaaw. Kon boo nee ñun société boo xam ne dañu am mentalité échangiste, parce que da ngay tas ak jigéen, keneen jël ko, waxati nga lu ñaaw, waxati nga lu ñaaw, lu yiwadi. Loolu du échangiste. Dund doomu aadama moo bindoo noonu. Ñun jullit, loolu suñu xàq la, am nañ ci droit, suñu borom moo ñu ko may. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wàcc na jigéen, waaye jël na ay jigéen ñoo xam ne ñii ñi ci ëpp fekk na leen ñu am borom kër ba noppi. Ñii seen borom kër faatu, xëy na ñi ca des ñu dikk ci moom, fekk ñu dem ci geneen góor, sëy fa sëy bu baax bu dagan. Kon wax ji ngay wax sa gémmiñ, waroon nga boo koy wax di ko yéegee fu sori, ndax nga xam gravité wax ji, parce que noonu la lislaam ma sa tëddee. Waaye yaakaar naa ni la ma doon wax rek, danañu toll foo xam ne fii sunu yaakaar day jeex ci yow. Bëgguma jeexal temps bi lu bare ci Ahmed Khalifa. Mbokk yi, da ngeen di faral di dégg léeg-léeg suñuy mbokki jullit di wax ne ñi nekk ci jeneen diine ñooñu gën, wala ñooñu gën a maandu, wala ñooñu gën a rafetu. Am na ci une part de vérité, dëgg la, am na ci. Ànd ak nag nit it boo dëkkut ak moom, jaxasoowuloo ak moom, dëkkandoowu leen, àndu leen tukki, du sa collègue, mënoo xam dëgg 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 kooka kana. Waaye foo dem, askan woo dem, xeet woo dem, kër goo dem, famille boo dem, diine joo dem, fekk fa ñoo bëgg a mel na ñoom, waaye fekk fa ñu bare ñoo bëggut a mel na ñoom. Kon loolu ñi koy faral di wax dañoo xëy na waxe seenum xel, waaye mbir mi demeewul noonu. Dëgg la, da nga gis nit koo xam ne kii du ngeen bokk diine, nga xemmeem jikkoom ba daanaka da ngay na da nga doon ngéeju yow mii nga bokk ak kii diine, ndax jikko ya nga xam ni moom nga gis ci moom. Saa yoo daje woon nag jullit boo xam ne bii dëgg dëgg jullit la, mel melokaan bi nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax naan innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq, jikko yu rafet yooyu nga xam ne moom nga wax, moom la yonent bi waxoon ne moo tax ñu yónni ma, nga gis ko ci moom, da nga xam ni kii moom dëgg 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 jullit la. Te keneen koo mën a xalaat ci mbaax rek doo romb kooku. Waaye ñun dundin wi nga xam ne moom la ñuy dunde moo tax ñuy wax naan suñu diine ji du diine, wala boog dunduñu dundu diine. Comportement yoo xam ne yii li alquran di tere lépp ña nga ca, li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di tere yépp ña nga ca, li alquran bëgg lépp fee lañ ko teg ne ko ñukk, wala buñ koy def defewuñu ko niñ ko santaane.
Li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam santaane lépp, fële lañ ko teg, wala buñ koy defit dañ koy defe nu ñu neex. Ndaxam jaamu Yàlla yi Yàlla santaane ci Alquran, yonent bi jëfe ko, dunde ko ba jóge fi, bàyyi saxaaba yi di ko dunde, muy agsi ba ci ñun. Bu ci ne am na loo xam ne lii moom la war a dox sa digganteeg yow nga def ko ci lu junu. Inna salaata tanha anil fahshaay wal munkar moo ci gën a jege cem xel. Nee na jullit bi bu dee dafay def julleem ni mu ko war a defee, di jàpp ba set, su fekkoon mu yittewoo sangu, mu sangu, jàpp, sol yére yu yiw, dem ca jàkka ja, wala bu fa jotewul mu julli ci këram ak njabootam, julli gu teewlu gu ànd ak li Yàlla santaane. Ñu ne kooku diggante waxtu julli yooyu, bu jógee cib julleem dem ci liggéeyukaayam, bu dellu siwaatee ci julli gi, diggante boobu dara dafa xajul luy ñàkk méngoog li ko Yàlla sant, lu ñàkk méngoog li ko Yàlla tere. Naka noonu aji Màkka, am na loo xam ne lii bu ko jullit bi xamee ci valeuru dem Màkka ba teew ci bërëb yooyu, tàmbalee ca Medinatul Munawwara, su dee fa nga jëkk a teg sa tànk rek, yëg nga ci sa yaram loo xam ne lii loola daf leneen lu dul loola daf fa dul xajati. Looloo waral néew na koy gis mu dem ci yoon yooyu di fa def ay nduxum. Manqué doomu aadama nag moom ca nañu ko yare, fu mu dem yóbbu ko fa. Li ci preuve xam nañ ko ñun, daaw jéeg rek dem nañ Màkka, saagante am na fa, conconte am na fa, rawatina ci ascenseur ya, xasante am na fa, waxante aggante, tegante dënn, dóorante kurpeñ. Te loolu lépp lu suñu Borom tere ci aju Màkka la. Waaye aju Màkka, ni nga xam ne noonu lay def nit ci comportement am, ci jikkoom, ci aw jëfiinam, loola su fekkee ne noonu lay dunde ci bu ajiwul, kooku day doon jullit boo xam ne bii bu mën a dëkk ak ñépp, mën naa dëkk ak jaan ci biir paax. Waaye dem Màkka, yaa ngay snap, xaw ma snap, xaw ma snap, di photo, ñu lay filmer, ngay gistal, toog di jàng fële Alquran wala say xasida. Yooyu bokkul ak dem Màkka, ça n'a rien à voir. Dem Màkka da ngay fàtte keneen ku dul suñu Boroom, fàtte sa bopp, fàtte sa njaboot, ndax dangaa nekk ci bërëb boo xam ne bii da ngay gagner du temps, da ngay dàqante, parce que surtout dëkkuloo fa ngir say tuyaaba gën a fulandiku. Tuyaaba nag bu àndeek ngistal, àndeek def lu méngoowul ak li suñu Borom santaane, yaa ngay jëf rek, waaye ma ngay dem haba am mansura, dañ koy jëri ci ngelaw li rek muy dem. Noonu it la koor di def ab jullit bu normal, jàngal la xiif, waaye jàngal la yërmande, jàngal la ndimbal, nga xam ña xiif lan la ñuy subir ci jamono joo xam ne ji ñoom, yow koor ngay xiif, ñoom ci at mi yépp la ñuy xiif. Nga mën di fàttaliku ñooñu. Kon mi ngi lay jàngal moom itam. Zakat kazalika, nga koy génnee di ko jox ay nit ñoo xam ne ñi xam nga ne moos joxoo sa bopp, mënoo leen, ëppoo leenum xel, ëppoo leen fit, ëppoo leen doole, waaye Yàlla la seet seet sédd la, ne la demal nga sédd leen ñoom itam, ndax metti du bañ a bari. Njàngum Alquran mi naka noonu, ak yeneen xeeti jaamu Yàlla yooyu. Bu fekkee ne jullit bi tënk na boppam ci yooyu te nam ko war a tënke boppam, moom fu ko waay gis fu ne màndarga gi day feeñ. Ku neex a dëkkal lay doon, ku neex a àndal tukki lay doon, ku neex a bokkal liggéey lay doon, ku neex a sëyal lay doon, ku neex a takk soxna lay doon, ku neex a nekk borom kër lay doon, waaye ku neex a jur lay doon. Yooyu nag moom la lislaam soxla. Waaye ñun dey, réew mii ñu nekk, diggante xaraam ak makruh rek la ñu nekk rek, 24 heures sur 24, xaraam ak makruh. Lu ñu sib moom waxaalewuma ko, dafa ne xus. Waaye liy xaraam moom, ña ngay saagante, Dafa xaraam, saaga dafa xaraam, rawatina koo xam ni kii sequloo koog moom. Ñaaw làmmiñ ci Sénégal gii la wullee ñaay. Bërki démb vidéo bi ma mujj def, defe naa loolu laa ci doon wax. Dañu àgg ba ci nit ñi sax amatuñu yittee di wax ak Sénégalais yi, ndax dañu mel ne àndatuñu ak seen sago. Fii dañuy lekk riba, ñépp di ci teg seen bët. Càcc gi waxaalewuma ko, sàcc gu ndaw gi sax mooy feeñ, waaye sàcc yu mag yi sax feeñuñu. Ñu ngi ci ñaawteef, contrebande, jaayum drogue, jàpp àll, rabu àll yi ci àll bi di rey, jàpp àll yi di dagg di gor, ngir lan? Sa bakkan rek. Fen nag fii nag la ne faax dëju. Bés boo xëyee suba, réseaux sociaux yi boo ci duggee, soo moytul sa àddina day tukki ci ñàkk jom gi nit ñi di ñàkke jom, ci di fen fen yoo xam ne ñoom ñiy fen xam nañu ne dañuy fen. Chaise ba nga toog sax day xam ni da ngay fen. Loo wax ren, su déwénee nga weddi ko. Loo wax ren, su déwénee nga weddi ko. Njibar, ku xëy suba ak ngoon, xoolal ma ñi nekk ci internet bi, ñi leen ngi jàngale njibar nangam, boo ko waxee nangam. Fii ñépp a mën a jat Sénégal léegi, ñépp, parce que da ngay dégg njatkat yi di jàngale. Boo defee nangam, boo waxee nangam, bés bu ne nga dégg fi. Am na ci bu ngeen moytul dañ leen jaamuloo ay xërëm sax te du ngeen ko yëg. Soo waxee xaw ma njaxees mbiish mbaash mbaash, dégg nga, jël ay chiin dajale, dégg nga lii, te yow loolu ñu la jox ne la jàng ko, gisoo ko ci Alquran, gisoo ko ci wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nga dem di ko wax, xamuloo li ngay wax lu mu doon. Mën na am turub yenn ci ay jinne la, yenn ci ay xërëm la, nga dem di ko wax te yëguloo li xew. Te ñu ngi koy joxe ci internet bi bés boo xëyee suba. Ku la ci wax lu jug loo déggul ci Alxuraan, déggoo ko ci xadis, xamal ne ma ngi lay jaamuloo koo yëgul, ma ngi lay jaamuloo koo yëgul. Soo demee, koo jóg yaa ngi yaakaar ne bala may am da nangam damay wutib sëriñ, yeew nit ñépp seen gémmiñ, jaxase seenum xel. Boo demee tribunal, da ngay gis nit ñi di diwoo ay biteel bala ñoo agsi. Ñeex ba ñu xëyee suba gas nañu suul fële, def lele def lee. Lii la Sénégalais yi di dund. Est-ce que loolu l'islam la? Est-ce que loolu l'islam la? Bokkaale nag moom waxaalewu ma. Yàlla mooy seen moroom, yonent bi mooy seen moroom, Alquran mooy seen moroom. Xurumaatullahi yépp dañ koo jalgati. Kaaba gee la ñuy dem, mel na ku nekk seen kër, mel na ku nekk ci seen kër. Bu ñu demee Mina moom moo yéesati. Arafa moom ña nga fay sax madda. Njool Màkka yaa leen gën ci Arafa. Li may wax nag sama bëtama ko may. Nga dem ba Arafa, amoo lenn looy xalaat lu fay njool Màkkaa leen gën. Foofa du place am. Nga xam ni Sénégalais yi seen diine moom, bu ñu leen doon noté, note yu bon la ñuy am, note yu bon la ñuy am. Te loolu yépp bés boo ko waxee di seenub noonu, ndax la nga waroon def mooy ñu jubbantiku sax, xam ni dañ leen a wax lu ñu xamul. Mais boo leen ko waxee yaay seen noon. Tant pis. Ko defee bokk yi, ñu yemale kàddu yi fi ba beneen. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.